Ñu doore ko ci mission bu Safinatul Aman jeex na, ñoo doon saytu lépp lu jëm ci wàllu kaaraange ak sàmmwante teggin ya ñu woote foofee ci Touba. Waaye dañu nemmeekoon nag fan yi yëpp dualité di am seen diggante ak force de l'ordre yi, di waa police ak waa gendarmerie. Daanaka ñu xaw di xëccoo yenn saa yi ci ku am sañ-sañu indi ordre foofee ci Touba. Ginnaaw bi nag xalif bi jël na dogal daal di jeexal seen mission wàllu kaaraange Touba ak respecté teggi nag charte yi ñu tëral foofee ci Touba. Ñu bàyyi ko ci waxe loxoy way takk der yi, ñu continuer di saytuwaale lépp luy kaaraange foofee ci Touba. Ñu fekk fa Abdoulaye Diagne.
Xalif général des Mourides dakkal yëngatuy Safinatul Amaan.
Am na sunu mbokk, sunu doomi bàjjen ji fi nekkoon, moom Modou Lo. Yàlla góorgóorlu la ci woon. Maa ko ne daal léegi na nga téye sa loxo, na ngeen toog, ndax baat desu ko bokk. Sécurité bi benn rek mën a doon. Xam ne lépp dëkk bi bàyyee nañ leen.
Tàllal ay yoxoom takk der yi ne am nañ sumb bu yaatu ci biir dëkk bi.
Njubadi yi ñu bàyyi leen xel, nit ñu yàqu ñi ñu bàyyi leen xel, nit ñi nga xam ne dañuy yàq ñu bàyyi leen xel. Yooyu yëpp ñu ngi jëf ci dëkk bi. Waaw nag kon ngeen dimbali na ci loolu. Yàlla def na sax bërkaati démb rek président jot na ma wax ko nii mu def ci yitte lool, ne ma nag loolu dama koy daal di wax Moussa Fall, noonu dama ko wax dinañ ci daal di jublu.
Soññe ci lu aar Tuuba, ñag ko ba benn samba boy du mën a bëtt ñag bi.
Gën a def suñu yitte yi dëkk bi ba mel ni mu war a mel, ni mu war a mel. Borom dëkku jaamu Yàlla dong la ci biir, fu mu jaamu Yàlla rek, fu mu jaamoo Yàlla jaamu gu sell, man faa yar nit ñi yar bu sell seen diggante seen borom. Loolu dong moo tax mu sañ ci dëkk.
Ndaje mi di saamandaay waxtaan ci kaaraange amaloon nañ ko ci jamono yi nga xame ne faat bakkan akuk càcc tere naa nelaw askan wi yeewoo ci Touba.
Abdoulaye Diagne, TER bi 18 ci weeru janvier atum 2022 la commencé woon ay activité am. Bis bu nekk wala li mu transporté ci at mi toll na ci 10 millions ngi nit ak ñeent. Bis bu nekk dana dugal lu toll ci 50 millions ci franc CFA. Ki nga xam ne mooy directeur u société bi exploité TER bi dellu soit ci ni ñu ko fas yéene gën a yokkaat. Abdou Ndéné Sall, ñu teewlu ay kàddoom ci téléphone Mohamed Diop.
Waaw, depuis loolu bi ñuy tijjee ba léegi, le 27 décembre 2021, transporté nañu à peu près 14 millions de personnes, am des recettes de 1 milliard 1 milliard 500 par mois. Donc vraiment on a atteint les objectifs. Li wut ci transport ferroviaire mooy la régularité, mooy que chaque 10 minutes mu ñëw, la capacité dañuy jógee 115 10 000 voyageurs par jour doon 150 000 voyageurs par jour, et la fiabilité, ñu combiner la vitesse et la précision bu du am retard. Donc nous sommes très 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 satisfaits. En termes de finance, wax naa la 1 milliard 500 dinañ ko am presque par mois et on arrive à supporter l'ensemble des charges actuellement de fonctionnement.
Muy kàddu yi bàyyi ko ci Abdou Ndéné Sall. Balaa ñu ñëwaat sax ci commentaire TER bi, ñu delluwaat ci Touba. Alors Birahim, xalif bi jël na benn dogal jeexal mission, parce que du ma wax sax dissoudre wala daaneel, waaye mission la bu egg fi ñu jeexee, ndax def nañu liggéey bu am solo foofee ci Touba. Mu nekk décision bu sage, ndax réalité bu commencé woon di feeñ diggante Safinatul Aman ak force de l'ordre yi.
Waaw, te loolu la gis ko xam ne fa mu jëm peut-être baaxul, te comme kilifa la te di xool lu bari, di gis lu bari tamit, mu jël boobu la décision, donte rafetlu na liggéey bi nga xam ni waa kër sëñ Modou Lo Ngabou ñu ngi ko doon liggéey ci wàll woowu, ndax dañu ne police religieuse. Mais bu ñu demee ba mu xaw a am benn jaxasoo wala loo xamee ne yenn saa dañ naan ndax ñii la wala ñële la, ndax ci wàllug solu, ci wàllug jëfin, ndax am na loo xam ne police moo ko moom, gendarmerie moo ko moom, mu bañ coow am, bañ benn jafe-jafe am, mu jël njabootam, ndax moom dafa def li mu def, joxul ndigal police wala gendarmerie, ndax ñoom ñu ngi seen liggéey. Ndigal bi mu jox njabootam la ko jox, muy ñi nga xam ne ñoom ñooy police religieuse boobu di Safinatul Aman, sëñ Modou Lo Ngabou jiite ko, ñu ci liggéey liggéey bu am solo. Waaye dafa delloo état la mu moom, ne état yaa fi ne di doxal ci lu jëm ci wàllu sécurité, pour bañ benn coow, maa ngi lay won ni yombalal naa la ko, maanaam coow du jóge ci sama njaboot man, wala jafe-jafe du jóge ci sama njaboot man, muy waa Safinatul Aman, ndax amoon na ay xëccoo sax yoo xamee ni fan yee ñu weesu gis nañu ba ci kenn koo xamee ni bokk na ci Safinatul Aman, ñu dem ba di ko daanaka dàkkantale turu mel ni moom mooy commissaire bi wala yu mel noonu, alors que ci wàllu woowu yoon dafa am, république am. Gis nga li mu wane ci wàllu maturité sëriñ bi, li mu wane ci républicain sëñ bi, mooy ni dëgg la naam, Touba dafa am ay réalité boppam. Tiwaawoon wala cité religieuse dafa am ay réalité boppam, mais réalité bi lu mu mën a kawe, lu mu mën a dem, am na foo xamee ni dem koy delloo état. Ndax wax na ci waxam ne ni jokkoo naa ci sax ak président pour xamal ko ni fii dafa bokk ci territoire national, mu am benn président de la République, am ay institution, te ku respecté ay institution la. Moom sëñ Mountakha mu ne dama respecté institution, bëgg nag sama njaboot ak képp koo xamee ni yaakaar nga ci man ak sëñ Touba nga respecté yooyu la institution. Moo waral mu delloo police ak gendarmerie li nga xam ni naka jekk moom mooy seen liggéey. Yàgg nañ ko def nag, c'est pas que defuñu ko woon de. C'est vrai, am na ay meurtre ak yeneen yoo xamee ni ñu ngi koy wax ci Touba ni mu amee feneen, waaye daf leen gën a dooleel pour wan leen ni liggéey bi seen liggéey la, da ngeen ñu ciy jàppale également, ndax li ñu bañ ci Touba ngeen bañal ñu ko, li ñu bëgg ci Touba tamit ngeen jàppale ñu ci.
Mamadou, foofu nag décision bu sage.
Waaw, bu am solo alaaji. Xam nga nañu daan gis sax moo di ne xalif yi peut-être lu bëri loo xam te ne ni mbirum àdduna la xawoon xaw leen woon ñor tuut noonu. La leen gën a intéressé moo doon wéetal suñu borom, nekk ci li nga xam te ne ni loolu la suñu borom santaane. Waaye tey sëñ Muntaxa, nañ koy waxee al Muntaxa, dafa wane ne xalif gaa dëgg la, Tuubaa dëkk la boo xam te ne nii kat am na statut boo xam ne jàpp nañ ne bu spécial la. Waaye ak loolu lu mu mënti nekk, ñun d'abord ay citoyen nañu avant tout, te daf ñu dañoo warloo di joxe le bon exemple pour taalibe yi ñëpp war a jàpp ne fii amul kenn ku mën a nekk au-dessus de la loi. Dañoo nekk di vivre en communauté, mu am loo xam ne moo koy régir, muy ay loi ak règlement. Donc balaa dara da ngay tënku ci loolu ba pare doog a peut-être indi leneen di ko teg, parce que loolu tamit dafa am solo ñu koy fàttali, surtout ñi nga xam te ne nii ñoom ñooy citoyens yi. Mu di ne institution dañ koy jox cër, parce que nag mënuñu nekk ci république ba pare bëgg a gasaxal li nga xam ne moom mooy institution, mënul nekk. Lu jëm ci wàllum sécurité, kenn moo ko yelloo te war ko yor, te muy mission régalienne ci moom, mu di état du Sénégal. Ay milice ak yeneen xeet yooyu noonu yépp warul am ci réew, te loolu la jëmm du tedd ji wane tey ne leen nañu tënku ci li nga xam te ne nii noonu la république di doxee. Institution yi nañ leen di jox cër, ña sàlloo lu jëm ci wàllum sécurité la police ak gendarmerie. Kon boog nañu ànd ak ñoom ci liggéey, dimbali leen ci looloo nga xam ne tey day def lu dul sàmm suñu kaaraange, waaye tamit dinañu bàyyi xel ci taxawaay bi nga xam ne ak bëgg-bëgg bi nga xam ne am nañ ko ci Touba. Kon boog décision la bu am solo. Encore une fois, moom jëmm ju tedd ji wane waat na ñëpp kenn kat wax dëgg yàlla taxawaay nga xam ne ma ngi ko war a taxawee, ma ngi koy taxawee, te it dina taxaw pour lépp di mën di jaar yoon fii ci Sénégal. Lu am solo.
Population bu bi nga xamante ñooy jëfandikoo TER bi joxe nañ seen xalaat atum lëmm ginnaaw bi nga xam ni TER bi commencé na, muy wataraay bi nga xam ni jëm ñaajo la yem. Am na ñu bëri yëg nañ ci seen bopp, donte woon ni nag am nañu continuer ba léegi di laaj seeni ay indemnité ak itam fi ñu leen waroon a recaser. Ñi nga xam ni itam dañuy jël bateau bi nga xam mooy dem Dakar Casamance, gis nañu solo si nga xamante ni bi wataraay boobee am na ko ci seen dem ak dikk. Ñu ànd ci ak reportage Fatmata Diop.
Macha Allah, yàlla nañu yàlla lafal cat, yàlla may ñu lu ëppali.
Lii moom moo di gis-gisu ñuy jël bile train ci gaar bi 8 waxtu jot ci ngoon, waxtu wàcc wi jot. Ginnaaw nag at bi ñu ko taxawaleeg léegi, ñoom passager yi di rafetlu.
Ndax ñun Sébikotane yàgg naa fa ñu bi mat na 20 ans. Chaque jour daan wàcce fii ay 14 heures àgg ay 10 heures, 11 heures, mais léegi xoolal heure bi bu ma wàccee léegi, boo moytuwul timis sebi laa koy jullee.
Lii mooy avancement fii. Man de bu ma juddee fekk naa fii train buy daw. Tey train amul, mais TER moo am muy gaaw.
Fallou di ab commerçant, moom nag mën naa jël lu ñu mel lu bari yoon ci bés bi ngir satisfaire ay client wam.
Parce que léegi dama ñëw léegi Am soxla urgent, damay jël TER bi, ñëw jël samay bagage, delluwaat. Léegi samay client toog xaar moom, ma ñëw jaay leen. 15 000 la, mais 15 000 yi, journée bi dafa noppale trop, parce que benn journée bi 1000 francs lañ la si dagg. Mën nga cee dem 10 voyages, 1000 francs lay diiree.
Keneen ki nga xamante ne muy doog a wàcc ci bile train, moom nag di rafetlu mbir yi te naan dafa war a jël bato bi.
Fii laa wàcc, maa ngi dugg ci port bi pour jëlaat foofu bateau bi pour dem à Ziguinchor. Kon sama kër laa jullee 5 heures ba pare rek dugg ci TER yombal. Maa ngi nii port ci bunt bi pour dugg ci biir.
Dakar jàpp Caaroy wala Dakar jëm Bargny, passager yi nga gis ci gare bu Dakar di rafetlu njëg li, waaye nag ak gaawute bu TER bile.
Mambay, 14 millions ci benn at la TER bi yóbbu indi, waaye bis bu nekk dana dugal 50 millions ci franc CFA. Xaalis ba ak bilan bi xëy na boo ko jàppee noonu ci forme bi neex, wante est-ce que loolu la ñuy xaar comme bilan bu ñu annoncé rek? War ñu xam chiffre d'affaires annuel bi ak itam lan la ci Sénégal di gagné.
Voilà, xam nga njëkkoon na fi def bilan ba coow li bari si lool. Ñu waxoon ne am na benn diir bu nga xam ne jot na ko daw te la ñu doon xaar ci moom daanaka koppar bi nekku si. Donc pareeguñu pour fay njëg la nga xam ne moom lañ ci def. Donte nga ne ñëpp gis nañ ko, ah, mënuñu wax ne mënuñu ko ŋaññi à 100 %, ndax rapidité bi mi ngi ci, mais également dem beex dikk bi, pragmatique bi nga xam ne am na ci ñi nga xam ne dañuy liggéey. Ñu si bëri dañuy jël seen oto, ñëw ba ci gaar bi, gaare ko fa, dem liggéey, wàcc waat, ñëw jëlaat ko. Loolu lu am solo la, mais dafa am lu ko jiitu. Laata ñu koy liggéey, dafa am ñu nga xam ne dañ leen yëkkati woon, am ñu nga xam ne nii ba fii ñu ngi daw ci ginnaaw koppar ba ñu leen yoreel. Ak TER bi tey lu mu mënti liggéey, ak TER bi lu mu mënti am njariñ, ñooñu duñu gis njariñ li, parce que ñu ngi daw ba léegi ci ginnaaw koppar ba nga xam ne ay ndàmpaay yu nga xam ne dañ leen ko waroon jox. Ñu war leen a recaser parce que jël nañu seen i terrain, war a daanal nañu seen i kër, te ma ñoom ba léegi fii ñu toll nii mënuñoo fexe ba jot seen koppar. Donc ñoom tey jii bu ñëpp di waxee ne TER bi gongo, ñoom bokkuñu ci ñi di wax TER bi gongo, ndax TER bi la mu leen yàqal moo ëpp la nga xam ne mu leen koy jariñ. Amaana sax jëruñu TER bi, ndax peut-être c'est mere nañ, mer nañ mer gu toll noonu. Donc laata ñuy mën a def bilan wala fu ñu mënti defee bilan it wax ne rafet na, nañu def beneen bilan ca côté ba, ñu ne TER bi li mu jur ci ak loraange si yenn ci ay Sénégalais, ba léegi loraange googu ñu koy dund, te ñuy sàkku ñu taxaw leen, jox leen seen ndàmpaay, recaser leen si nu mu gën a gaawee, El Hadj.
Alors jamono joojee ñi nga xam ne ay victimes la ñu woon ci TER bi di réclamer ba léegi ñu recaser leen, Macodou Fall moo wax ci seen tur, ñu teewlu ko.
Luñu ko muy suñu état bi, suñu autorité étatique bi. Le 27 décembre 2021, le président de la République inauguré fële ci Diamniadio TER bi. Ne seen problème dégg na ko, nee na bu wootee 2 weer dina régler problème bi ba au dernier cas. Benn avancement amul ci par rapport li mu waxoon, maanaam ñun gisuñu ci benn avancement. D'ailleurs fayuñu benn chèque ak li ñu yoreel ñëpp ci ay chèque. Maison TER bi nekk Mbaaw, boo xoolee dafa tëj, kenn liggéeytu. Donc ñu ne déetawaay, ñu waroon ñu aménager fële site Lac Rose. Le 26 octobre daaw ñu ne woon dans une année dina pare, lépp dana pare. Mais keroog bañ fa demee gis nañ ni des na lu bëri la nga xam ni parewul.
Alors Birahim, ba léegi ñu nekk ay victimes ci TER, ñoom ñu ngi def bilan di annoncer 50 millions par jour ci li ñuy liggéey comme chiffre d'affaires, mais ñoom ñi nga xam ne ay victimes lañu ba léegi mënaguñu jublu ci respecter kàddu yi ñu waxante woon ak ñoom.
Waaw, laaj bi samp nag mooy 780 milliards yi nga xam ne moom lañ wax lañ dugal ci wàllu train express régional boobu, te loolu yëpp yamul ci mbirum raay ak train ak yooyu. Bokkoon na ci également ci lu jëm ci wàllu indemnisé ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi jàll ci tracé wu TER bi, ñu yëkkati day jiti leen war leen yóbbu feneen. Mais nga la waaye nañ ci gaaw. Xam nga lan moo waral coow li ba après gën naa mën a bëri? Parce que du ñoom rek, ndax am na ñeneen yoo xamee ni TER bi dafa war a continuer. TER bi, annonce su TER bi mooy dañ koy continuer, mais foo boo ko poussé dina am ñeneen ñoo yëkkati. Mais ñi fi nekk nii dàmp leen, ñu war a dem ci Lac Rose la ñu wax ni fa lañ leen waroon yóbbu, dañ leen fa yóbbu, ndax ñeneen ñi bu ñu ñëwee day yokk ci coow yi nga xam ne moom moo am. Te beneen bi.
Déjà commencé na Sébikotane.
Mais beneen bi mooy au-delà de impact yi, l'objectif du train express régional mooy désengorger Dakar. De visu boo duggee da nga naan ba léegi Dakar Xat ba mu xatoon mu ngi xat ba léegi. La ñu war a def du TER bi de. Tàmbali nañ ko, coow li bari woon na, ñu naan éléphant blanc ak yooyu am na, ndax mët na, jar na ko wala jaru ko, ça c'est une autre interrogation. Mais tey tous les chantiers yi nga xam ne ubbi nañu ko, BRT bi nañu ko baral, ndax lu ko mooy TER bi la mu am am njëriñ ci ñenn ñi, njëriñ bi du feeñ, ndax lii tëju ak lii xat ci biir Dakar ak banlieue bi ëpp na tey ba TER bi sax ku ci dugg tamit boo demee gare routière ba, gare routière ba, gare ferroviaire ba, li fay gaare ci ay oto bëccëg bi comme guddi, mooy ñu bari dañoo xam ne TER boobu lañ mën a jël, ndax sinon day yàq seen liggéey, ndax chantier yi nekk ci Dakar moo bari. Nañu baral yooyu les chantiers te nañu fay surtout ñu ñuy tegg ci yenn bërëb yi.
Mamadou Fofana.
Waaw, TER bi alaaji, ñun du problème mu am na solo, déedéet. Ñëpp xam nañ ne TER bi lu am solo alaaji. Tey ñu ko jëlee Rufisque la ko wër ñëw ba fii tey Dakar, ñu ci bëri coono gan doon daj di jël seeni oto di ci def carburant, carburant di leen bëgg a rey, coono googu wàcc na leen. Am na solo parce que transport de masse la, ni muy yóbbu ci ay doomu aadama kenn xamul nu mu toll. Forcément dina la wàññil li nga xam ne moom mooy embouteillage beeg ñoom seen. Mais wax ji mooy tey lañ ca dugal ci xaalis, ñun loolu mooy suñuy problème, te loolu nañuy continuer di dénigrer ak di dénoncer ba léegi. 1000 milliards ci lii nii, ñun ñëpp xam nañ ne lii nii ci 1000 milliards dafa ëpp. Beneen bi nga xam ne moom la problème mu TER bi am moo di ne TER bi day retard, day tardé. Loolu dañ koy constater, mais la war mooy heure bu ñu jox nit ñi ne foofu nañu war a yegsi ci station sàngam, nañuy def de telle sorte que di fa yegsi heure bi nga xam ne moom nañuy war di départ, ñu di ko def. Su boobaa dina tax li nga xam ne moom mooy objectif TER bi mu di muy transporter nit ñi ci anam gu gaaw gu yomb, loolu dinañ ko mën a matale. Mais encore une fois, 1000 milliards yi nga xam ne nañ ci annoncé ne moom nañ ci dugal ba léegi alaaji moo lëndëm suñu xel yi, te loolu ñun mënuñu ko nangu, parce que loolu noonu mënoon nañ ko xaaj-xaajaat ko ay dëkk dëkkaan. Tey am nañ fi TER, am fi TGV ak ñoom seen, te dugaluñ ci loolu ci xaalis. Loolu kay mooy àll kalaj.
Njëgg. Waaw. Alors Mamadou Fofana, ñu wax ci leneen ci wàllu xibaar. Fan yee passé gis ngeen ay dëkkuwaay yu ñu daaneel fële ca Tivaouane Peulh, doon lu toll ci 20 hectares yu leen njiiti réew mi joxoon, parce que dañ ko jëkkoon a daaneel atum 2017. Bi ñu leen ko joxee, ñenn ñi leb banque, dajale seen xaalis, commencé tabaxaat, keneen ñëw daaneelaat ko fa. Bu ñu sàgganee nag mën naa indi musiba, ndax bi la yoon duñu nangu ñu nangu seen ay dëkkuwaay. Waaye lu mooy loolee, imaam ya sax nee nañu nag am na jumaa ju fa ne ju dañ ko bëgg a daanaalee laale, ndax ca place ba la ne. Waaye nag ñoom jumaa ja seen bakken lañu ca teg, ku leen reyul doo ko daaneel. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi El Hadji Sakho, mooy président imam yi nekk ay victime ci Tivaouane Peulh, ñu teewlu ko.
Président de la République, wax dëgg Yàlla ci mbaaxam, ah mu ne yéen ñi nga xam ne yéen leen démoliroon seen kër, may nañ leen 20 hectares. Yemul ci wax de, daf ko bind ci kayit jox ko service compétent yi nekk fii yëpp ci département bi, ñoom ñoo ko terrassé. Ñun waxuñu ne fii lay commencé, waxuñu ne fii lay yem, ñoom ñoo ñu ne fii lay commencé, fii lay yem. Recensement bi aussi ñoom ñoo ñëw recensé. Ah mun nañ toj suñ kër yi sax mu nekk jàmm, waaye bés bu ñu jublee ci jumaa ji keroog nag bakkan yu bëri dina fi rot, parce que duñu seetaan mukk ñu tabax jëm jumaa ji ñëw di ko daaneel. Ba tax na ñu ngi woo kilifa diine yëpp.
Bàyyi ak seen jàkka, ñu wax ci jàkka ji mbaa ñu continuer ci Auchan. Ñu dem ci Kaolack, place ba nga xam ni moom la ñuy wax cœur de la ville, dañu faa bëgg tabax benn Auchan. Travaux yi sax commencé na, waaye commerçant yi nee nañu Auchan boobu fa taxawee ñoom dañuy perte, ndax concurrent bu doy waar la, bari doole lool. Loolee mooy li tax ministre conseiller Modou Ndiaye Rahma ni askan wa buñ ci ànd nañ bloqué boobu le projet. Ñu fekk ci Saloum Alioune Kane.
Lii du Auchan waruñ ko samp ci cœur de ville bu Kaolack. Loolooy gis-gisu ministre conseiller bii di Modou Ndiaye Rahma.
Moo tax barki démb bi ay xale ñëwee di ma waxee Auchan bi, ma ne leen xeexal naa leen ba bëgg a dee, am leen fula seen bopp, man duutuma xeexal ko xamul li mu bëgg la. Auchan amul droit dugg cœur de ville. Yéen ñëpp xam ngeen ne xeex naa ci, moo tax mu bloqué ba indi fa fii. Pesum kanam nag ma nga koy fajal boppam. Man jaayuma ci marché bi, am naa fi ay mbokk. Jënduma ci marché bi, am naa fa ay mbokk. Waaye yéen waa Kaolack, maa ngi leen di wax ne leen man musuma duma taxaw fenn ñu ne ma yaa fi waxoon, doo ko dégg.
Ci wàllu nag Cœur de ville boobule moom gis na ne am na ay njuuj njaaj yu bëri yi nga xamante ne bii seetlu nañ ko ci gestion bi.
Yow mi nga xam ne dangaa jël cœur de ville, ñu def ci ñaata milliards? 700, 1 milliard 500, nga détourné waat ko ci loo xam ne moom moo ko jël. Nga ñëwaat, nga ñëwaat, nga ñëwaat, fekk cantine yi nga xam ne état bu Sénégal moo ko tabax, nga jël ko di ko jaay commerçant yi ay 5 millions, ay 6 millions.
Modou Ndiaye Rahma nag moom moo doon jiite benn rassemblement politique bu mag bi nga xamante ne daal li ko taxoon a jóg rek mooy lancer opération njaayum carte bu parti au pouvoir bi di APR.
Jëm nañoo jokkoo Serigne Mboup mi nekk ci boppub këf kooke nga xam ne ñoo nekk ci yooyu lay projet, waaye jotuñu leen ba léegi, ubbil nañu leen suñu ay micro. Alors Mamadou Fofana, dañu bëgg a yóbbu Auchan Kaolack, gars yi féete ak Rahma lànk, waaye li jaaxal nit ñi mooy ci ndajam politique de leen ko defee. Est-ce que lu ànd ak principe la wala mu mbaay la pour convaincre say ñi la gëm ci wàllu politique? Question la rek.
Li mu wax li de tegu ko fenn.
Pour muy leer.
Te ba pare wàllum xeexum politique la, ñoom dañoo dajaloo Serigne Mboup bàcc bàcc leen foofu noonu ca Kaolack gañe leen. Kon donc la war moom moo dina jéem a travailler, waxtaan ak ay nitam, xool nu mu élargir ay basam, xool lan moo doxul woon. Bu ko defee kat bu beneen élection ñëwee mu jéem a xool na mu dab dabwaatee. Mais parce que Serigne Mboup gañe na leen, nga bëgg a taxaw fii nii bëgg ko yàq keteme naan ko wëy Auchan du fi nekk parce que ñu fi nekk, waaw yaa ngi fayeeku ñii ay juróom. Ñépp xam nañ ne Serigne Mboup jàmbaar la sa waay ci li muy liggéey, ci lu mu fi créer emploi, ci tey nu mu ñëwee ci benn élection fekk leen fa ñoom ñépp gañe leen. Kon donc moom warul taxaw di xeex projet boo xamante ne nii tey. Mais Auchan mi ñuy bañ fii nii, mais ba gaañu tëjee seeni boutique ne du ñu jaay nit ñi, kan moo jaay nit ñi? Kan moo fi def prix boo xam ne fixe la di ko jaay nit ñi, nga dem mën fa jënd ravitaillé wu te doo am benn problème? Mais yow kay li nga war a wax mooy xaj na nga xool yow li gën a doxal mbiri, wala nga xool kat yow looy proposé comme alternative ak lool. Mais Auchan bi mu fi tege parce que jaaykat yi du ñu dàq seen wërsëg. Auchan bi mu fi nekkee léegi, est-ce que dafa tax jaaykatu sénégalais yi tey jii nii ñu am ay yenn jafe-jafe yu ñu mën a wax? Ku ci nekk ma ngay dàq wërsëgam. La ñu moom la mu waroon proposé ñi ko ci doon xaar mooy ban alternative nañu mën a def tey pour concurrencer ay Auchan ak ñoom seen loo xam ne Sénégal moo koy moomal boppam alaaj. Loolu kay loolu la xel gën a nangu que nga taxaw fii di wax ay waxu loo xam ne waxu politique kese la ak waxu mbañeel ak nooneel, parce que jàpp nga ne waa ji moom moo leen gagné élection. Wax ji du foofu. Kaolack soxla lu bëri ci ay jumtukaay, soxla na ay supermarché yi mag. Loolu parce que àdduna mooy dox, jamono di doxee noonu. Tey bu ñu amoon ñun ay supermarché yu mag yoo xam ne Sénégal ko moom, mais tey daf ñu doon permettre ñu concurrencer lu ci mel ni ay Auchan ak ñeneen ak ñeneen. Loolu benn la, mais ñaareel ba dina tax sax problème yi nga xam ne ñi ngi koy am ak suñuy boutiquier tey dañ ko doon régler. Ñun kay ci loolu nañ war a xalaate, ci loolu nañ war a jublu, ci loolu nañ war a def te de telle sorte que tey jii nii kenn dootuñu takk mbuumum jaam ci ne ay lii woy lii nañ koy jaayee, ministère du commerce fixe prix nga ne du ma ko respecté. Loolu nañuy xaar ci ñoom, mais pas di xaxar nit ki wala di jéem a xeex benn projet boo xam ne bu ko fa nit ki defee après woy yow da nga ciy jàpp ne loolu défaite politique la. Nañu xalaat beneen xalaat waay.
Ku nekkoon soxnaam moo nekkoon maire Kaolack.
Waaw, ministre de la femme.
Projet bi, ça ne date pas d'aujourd'hui. Ne Auchan ni ñu ko implanté feneen. Mansour, je suis pas contre les grandes surfaces. Au contraire, xam nga lu tax? Tey concurrence dana ko gën a, dina gën a ñoŋal concurrence. Mais Serigne boobu mi nga xam ne moom mooy maire yore benn centre commercial la. Mais moom la muy bëgg mooy ne tey sama ville wala sama dëkk na fexe ba sur tous les plans, sur le plan financier, sur le plan infrastructure, ne gën a avancé. Léegi lan moo tax nga war a mën a xeex, waxuma Auchan wala Exclusive wala beneen grande surface bu mu mën a doon? Ndax la may wax mooy concurrence dafa baax ci réew. Am na loo xamee ni foofa na mu ngi koy wax, Serigne boobu tàmbali woon na ko, mooy genre boutique xaw ma Easy lañ ko doon woowe, pour fexe ba nit ñi lii nga xam ne moom mooy les prix appliqués, les prix yi nga xam ne état da ko fixé.
Nit ñi mën a dem ci boutique yi, mën a jëndee ci prix yooyu, muy boutique easy yooyu. Mais qu'est-ce qui empêche aujourd'hui mu am benn consortium de Sénégalais, muy Serigne Mboup, muy keneen ak keneen, koo xamee ni Yàlla may na leen ginnaaw, ñu mën a booloo def tey loo xam ne dafay concurrencer tey ba mu ubbi concurrence Auchan wala yeneen supermarché wala grande surface yi? Xam nga kan moo ciy gagné? Mais le consommateur, parce que finalement dina am non seulement embarras du choix, ba pare dina la ko am ci prix boo xamee ni moom mooy prix bi état di homologué. Ça doit même arranger l'état du Sénégal boobu les concurrence, ndax dootul nekk di daw ci ginnaaw boutiquier bi denc suukaram, wala muy daw ci ginnaaw ki nga xam ne dafa denc pomme de terre am ak sobleem, heure bu ko neex mu yokk ko, grossiste yi def di teg ndawal ni ñu koy waxee. Mais nañ ko continuer. Mais mbirum politique bi moom, vraiment, dans cette histoire, ça n'en vaut pas la peine.
Jaajëf Birahim Touré. Maam, ñu dem ci diwaanu Tambacounda. Njiitu réew mi ci altine bi la fa dégg egg, ci talaata bi mu inauguré camp militaire bu Goudomp. Lu may loolee itam, xalaat na itam yeneen yoon yoo xamante ni bii ay piste de production la, dem beeg dikk bi gën a jàpp na. Njiitu réew bu Sénégal itam am na beneen rôle boo xam ni nee na bëgg na koo taxawee, nga xam ni foofii ci diwaanu Tambacounda dana bari lu ñu fa sellalaat, bokk na ci yoon Tamba Goudomp. Suñu correspondant ba nekk ca diwaanu Tambacounda, Mamadou Samoura, dana ci dellu soit ci suñu ay yeneen xibaar. Mais dafa mel ni Mamadou Fofana, ci yow laa jëkkee. Njiit réew mi, ginnaaw ndajam conseil ministre ba mu fa defoon, conseil des ministres ba mu fa defoon ak léegi, jàpp na ni la mu digoon waa Tamba daanaka def na ko, xanaa kay leneen lu beesati.
Ah bon?
Waaw, loolu da lañ jàpp.
Moom de du dem fenn ne li ma fi defoon dig, li ma fi diggoon respecté wu ma ko. Naturellement, la muy wax mooy dina ne gaañ yi Macky yëf yi, ne leen man kat lii laa leen digoon, lii laa ci def, fii laa toll, fële laa nekk. Ñoom seen diggaat na leen d'ailleurs 500 milliards pour 2022, 2023. Mais sa waay ci 6 ans ba mu fa nekk jógeeg léegi, ci 200 et quelques milliards, 283 milliards si je ne m'abuse, la ñu wax na ne dugal na ko fa en terme d'investissement. Ci juróom benn at, 283 milliards, ci benn at nga bëgg fa dugal 500 milliards. Loolu de man alaaji gëw ma ko, te loolu ku ko gëm tamit, loolu yow la neex, parce que ku la mënul defaral ci 6 ans, nan la la mën a gëm lu ne ci benn at mun na la ci dugalal investissement 500 milliards? 500 milliards goo xamante ne nii daanaka ci 14 régions bu ci nekk bëgg nga fa dugal xaalis ci gafaga Sénégal bi nga xam ne la ñu yor ci ay bor di ko fay presque 100 milliards par mois, boole ci dette intérieure bi, boole ci yeneen jafe-jafe yi nga xam ne mi ngi ne sëkk taxaw jàkkaarloog Sénégalais lu jëm ci wàllum dund beeg ñoom seen, nga bëgg a gëmloo ñi ne kat man dinaa fi dugalaat 500 milliards. Loolu man mënuma ci ànd te gëw ma ko. Maintenant nag moom en tant que chef de l'État, moom il lui est loisible mu taxaw wax na ne woy lam fa defoon nag, lam ca gis, jàpp na ne li ci bëri matale na ko. Mais tey bu ñu defoon micro trottoir, et d'ailleurs loolu mooy pertinence bi, il faut ñu def fa micro trottoir, laaj ñi nga xam ne ñoo dëkk Tamba entre lañ leen diggoon ak la ñu dund tey, lan moo ci réalité. Te di nga gis ne li ma la ci wax nii looloo ci am, la ca bëri lañ ca digge, lu bëri amu ci.
En tout cas, ñu ngi waajal conseil présidentiel territorial ngir yeneen i investissement 2023 2025 Birahim, ngir xool situation économique ak sécuritaire bu région bu Tambacounda. Lu ñu mën a xaar ci décision yi ñu fay jël?
Waaw, lu bari. Xam nga, en fait, conseil des ministres décentralisé wala li ñu woowee tournée économique, di dem ci yeneen i gox, initiative louable la. Mais le problème mooy est-ce que rendement wala résultat yi ñuy xaar ci initiative boobu am na? Bu ñu sukkandikoo ci bureau d'information gouvernementale, dañu la ne ci 100 % projet yi ñu fa waxoon ak la ñu fa diggee woon, daanaka 87 nangam pour cent, di maanaam ci 100 bi yoo jël, lu jege 90 yi def nañu ko. Mais ci diir biñ ko def ak lañ ko war a def, xam nga projet wu li ñuy woowee conseil des ministres décentralisé, du conseil bi en tant que tel moom mooy jural xaalis wala jural ay avantages bërëb ba. Mais boo fa ñëwee déjà nga waxataan askan wi, ñu xam ne ñun lii lañu soxla, nga ne bu ñu jógee ci conseil des ministres wala ci tournée bi, nañu fexe ba créer par exemple domaine agricole communautaire ci bërëb ba, ndax jàpp nañu ni mën na résorber li ñu wooyee chômage ba fa ne. Nañu créer nangam ak nangam ak nangam ca biir fa nga xam ne foofu lañ ne. Conseil des ministres décentralisé yooyu moom moo indi création ay PUDC, ay PUMA, ay xeetu projet yooyu nga xamee ni finalité bi Du doon ci résultat tey tey tey, mais au moins au fur et nu ñu koy waxee ci at yi ñu jëm, ci diiru 2-3 at, mu am loo xam ne dañ ko sentir ci retombée wu yooyu conseil décentralisé wala luñ ko mën a tuddee. Mais nañu bàyyi di maquiller wala di nëbb les difficultés des populations. Ndax boo demee ci bërëb, yow en tant que président de la République ak say ministre ak say maire ak ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk autorité locale, muy gouverneur, muy préfet, ñoom mais liñ naan ay œillères lañ lay takkaloo. Fii ngay xool œillères yi mooy fii ngay xool na ngay jëlee fas takkal ko, loolu di nekk ci bëtam, nga xamee ne la mu la nga bëgg fa mu bëgg mu dem fa lay dem. Dañ lay tegal ay œillères ne la fii nii la demee, tàmbali nañ lii, lii def nañ ko. Donc lu rafet rek la ñuy gis. Mais na doxantu ci guddi googu, ci guddi yi muy nekk ci conseil bi, na doxantu moom kenn dem, peut-être benn nit wala ñaar dem nemmeekul boppam loo xamee ni du maire ba koy wax wala ministre issu de la région moo koy wax wala gouverneur wala préfet, moom muy gisal boppam ci loo xamee ni peut-être li ñu naan doxantu yoo xamee ni kenn du ko ci fekk, kenn du ko ci topp, dina gisal boppam xam ne y a d'autres réalités yoo xamee ni askan wi koy dund. Ça permet au fur et à mesure, c'est bien comme j'ai dit, c'est louable, mais au fur et à mesure di nga mën a au moins rectifier yenn yi, te tamit kenn du la nax en tant que président de la République, donte dañ naan c'est la personne la mieux informée au Sénégal.
Mame Mbaye, dafa mel ni sax Tambacounda région la, dañuy wax rek dëkk ba dëkk ba dëkk ba, Tamba mel ni benn dëkk, alors que boot na ay communes, ay département yoo xam ne war nañu gis seen bopp ci bu fekkee yokkute ma ngay am ci diwaanu Tambacounda.
Loolu mooy li am solo sax, parce que bu ñu waxee Tambacounda yemale ko ca diwaan ba rek, yaakaar naa ne ña sa pegg ba it dañ leen di xaw a fàtte. Waaye bu ñu fàtte également, yaa ngi koy wax, 80 % ci ay réalisation yu nga xam ne def nañu ko. Donc loolu c'est à saluer. Wàllum yoon également, ñi ngi xam ne kon 300, lu ëpp 300 kilomètres ci ay yoon yu nga xam ne dafa jagul woon, jot nañu ko defar. Waaye également ay pistes yu nga xam ne ni jot nañu leen a defaraat ci wàllu dem beex dikk bi. Loolu mooy jokkalante diggante diwaan yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci pegg bi. Loolu itam c'est à saluer. Xam nga lan moo jar a ñaawlu? Ñu bàyyi ba nga xam ne ñu ne président Macky Sall mu ngi fay ñëw, ñu profité fardewaat dëkk ba, maanaam xaw a taf-tafal tali yi mu des mu ngir mu jéem a jag. Président Macky Sall day foog ne defar nañu ko ba mu jag, peinturaat. Gis nga Tëngéej mu fay ñëw si sa bu njëkk ba, ñu peinturaat li nga xam ne moom mooy préfecture ba, xëccaat fa nga xam ne yoon yu nga xam ne ay kàmb la woon, ñu fatt ko. Matul 2 mois, 3 mois, lépp sulleekuwaat. Donc loolu moom moo jar a ñaawlu. Également foofee sa Tambacounda, comme te dañuy wax réalisation rek, am na benn lycée. Dama doon waxtaan ak Pape Bokar, mi ngi nekk Paris mais Tamba la dëkk, muy wax ne am na chantier bu nga xam ne mat na 10 ans ba léegi mu nekk chantier, mënoon naa bokk ci ay réalisation, muy lycée communal ba. Donc bu ñuy wax réalisation te mënoon boole ñu ci lycée ba, wàllum jàng mi, yaakaar naa ne réalisation dafay des.
Day des.
10 ans mu nekk chantier. Donc nañ ci bàyyi xel, mu bokk ci réalisation yi nga xam ne ëllëg war nañ ko tiitaroo ñoom.
Mame Mbaye Ndiaye, ñu wax ci wàllu politique ak Commission nationale électorale autonome, CENA, daal dina publier benn rapport boo xam ne dafa tënku rek ci élection législative yu 31 juillet yi ñu weesu. Ci biir rapport ba dafa formuler wàlle ay recommandations yoo xam ne bokk na ci ñu gën a doolelaat suñu code électoral. Bokk na ci yooyee mu càmbaraat bu baax li nga xam ne mooy wàllu parrainage bi, mu jàpp ni xëy na am na ay manquement yu ci am. Alassane Balde moo ñu tënkal rapport bu CENA bi.
Gannaaw coow lu bari nga xamante ne rek nemmeekoon nañ ko lu jëm ci processus électoral bi ñeel législative 31 ci weeru sulet bi ñu génn, commission électorale bi saytu wàllu élection yi daal di xam ne ci rapport am ni war nañu indi ay coppite ci code électoral bi ngir gën ko ñoŋal. Njiiti boobule kuréel nag jàpp ni dafa jot rek lu jëm ci nga xamante ne ñii di parrain dañ koy faral di ëppale, ñu bañ di ko wàññi, waaye nag ñu versé ko ci fichier général bi ngir ñu bañ a handicapé coalition yi nga xamante ni ñoo ci topp jëm ci yooyu les dépôts, ndax daf leen di faral di indil ay gàllankoor. CENA bi recommandé ñu xoolaat li nga xamante ni mooy wàllu parrainage, ñu wàññi pourcentage bi nga xamante ni moom la ñuy sàkku ci bépp candidat ñeel wàllu parrain yi, gannaaw ñu ngi koy calculer ci limu fichier électoral bi. Ñu daal di supprimer li nga xamante ni mooy doublon yi, jaare ko ci limité parrain yi ci lim bi ñu sàkku. Fexe it ba respecté loo candidat yi bés ak waxtu bi nga xamante ni moom la ñuy déposé seeni dossier. Ñu codifier principe tirage au sort bi ñeel yooyu le dépôt jëm ci parrainage yi ak liste candidature yi nga xamante ni ñoo ci fas yéene bokk. Ci boobule rapport bu mu xayma ci élection législative.
Yi organisation bi nga xamante ni moom lañ dénk lépp lu jëm ci wàllu contrôle ak ŋàbbin li nga xamante mooy élection yi nag, jàpp ni war nañu reconduire système bi nga xamante ni moom la ñu tegal jëm ci wàllu anam yi nga xamante ni moom la ñuy séddalee lii di carte électeurs yi, comme daaf na mu ko doon doxalee, ndax jàpp nañ loolee dana gën a yombal autorité administrative yi waaye ak représentation diplomatique yi lu jëm ci fexe ba askan bi mën a jote seen carte ci commission de distribution yi te duñ ci am benn gàllankoor.
Recommandation yu Sénat, Birahim, est-ce que yeexul?
Yéex na, yéexul. Jàpp naa ni ñëw na à son heure te yàgg nañ ko wax. Gis nga Mansour, pour man la priorité des hommes politiques au Sénégal mooy ñi nga xamee ne dañoo jàpp ne dañoo bëgg doon président, candidat à la candidature lu ñu wax. Seen priorité warul nekk coowal ndax dina dem troisième mandat wala troisième candidature wala leneen. Xam nga luy war a doon seen priorité? Fexe ba ñu tëggaat li nga xam ni moom mooy code électoral bi, lu jëm ci wàllu parrainage, ñu saytu loolu yëpp ba nga xam ne bu ñuy dem élection, quels que soient les candidats, au moins consensus lañ ci demee, résultat buñ ci mën a jëlee ñu mën a am ne résultat yooyu lu bal. Mansour, tu prends l'exemple de 2019, élection présidentielle. Combien de personnes, combien de candidats à la candidature la ñu écarté sous le prétexte du parrainage? Kan moo nekkoon candidat ci 2019? Ñi dem ci élection 5 la ñu woon, ñu ne dañ ko tànn, dañ ko segg: président Macky Sall, Ousmane Sonko, Idrissa Seck, waaye PUR bi nu mu tëddee?
Issa Sall.
Issa Sall bu PUR ak maître Madické Niang. Mais booba temps, il y avait combien d'autres candidats yu ñu écarté? Je prends juste un exemple: Bougane Gueye Dany, Gëm Sa Bopp, avec li mu joxe wone ci wàllu parrainage. Lan moo ko écarté moom ak ñeneen? Mbirum parrainage. Parrainage boobu am ñu bari ñoo xam ne d'accord ñu ci élection législative. Ñu ne parrainage boobu moo indi coow ci élection yi ñu jàll yépp daanaka bu ñu ko tàmbalee ba léegi. Nga la waaye xeex leen loolu ba pare, defar leen lu jëm ci wàllu code électoral bi, ni ko Sénat waxee ne ni am na loo xam ne war nañ ko soppi, am na lu ñu war a parfaire, bokk na ci lu jëm ci wàllu parrainage boobu. Bu ñu ko xeexee, société civile jàpp ci, ñi ci yor a jàpp, ñi nga xam ne ñoom ñooy organisation yi saytu wàllu politique jàpp ci, ba nga xamee ni 2024 des na, des na, desul, un an et quelques la. Mais priorité bi pour man, pour les hommes politiques, ce n'est pas qui participera ou pas, mais dans quelles conditions la ñuy demee ci yooyu la élection, ba nga xamee ni coow yi ñuy dégg ci post wala pré-électoral yëpp du am, ndax code électoral bu ñu modifié, bu am consensus ci diggante acteurs politiques yi.
Bi Mamadou Fofana, lan nga xalaat ci recommandation yu Sénat bi?
Xam nga ay Sénégal day réew mu neex quoi. Da ngay toog gis ay injustice di dox, loo xam ne teguwul ci yoon di dem, nga toog ba mu neex la nga ne way lii de waroon nañ koo saytuwaat. Ñoom Sénat fan nañ nekk ba ñuy soppi li nga xam ne moom mooy code électoral bi? Article 29 ak article 30, 31 bi nga xam ne moom moo tax, ak article 57 bi nga xam ne moom moo tax Karim Wade ak Khalifa Sall mënuñu nekk candidat. Te ñoo la gën a xam ne loolu nekkul lu dul tënk ab candidat, potentiel candidat. Ñu nangu te boobu ñoom ñoo organiser élection yi, ña nga toog di seetaan. Ñoom fan nañ newoon? Pourquoi ñu bëgg a toog ba tey jii nii? Parce que wéy war nañ, man li ma jàpp mooy dañoo bëgg rek wane ne ñi ngi exister, mais en réalité liñ fi wax lépp ñoo la gën a xam ne am na ci mbir yi te bu yàgg dañ ko waroon dénoncer. Pourquoi ñu toog ba tey jii nii di ko doog a def ay recommandations di ko wax? Loolu moom mooy dëgg, parce que tamit c'est pas parce que dama fi nekk ku ma fi tekki kat moom mooy jiite réew mi wala niñ fi nekkee nañ def de telle sorte que dinañuy conserver suñu poste. Au nom de quoi? Mais lay dëgg moo doon ca njëlbéen la ñu waroon wax moo di ne Khalifa Sall ak Karim Wade dañoo war a nekk candidat, parce que nekkul juge bi nga xam ne moom moo leen àtte, moom moo di tënk leen, moo leen tënk ba tax tey jii nii mënuñu jouir seen droit civique et politique. Mais loi bu ñu tuddee code électoral moo tax ñoom mënuñu dem élection. Kon donc ay jéem recommandation ak yooyu yëpp ay tëgg wëndeelu la. Bañ ko waree wax waxuñu ko, kon safewul. Beneen bi, wàllum parrainage. Gis nga alaaj, politiciens yi ñoo war a dëggu, ñoom opposition bi booloo jéem a xeex mbir mi. Mbir mi du mbirum ay Bougane Gueye Dany, mbirum keneen keneen. Non, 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 ñoom ñëpp ñoo ko war a bokkandoo xeex, parce que bukki ba mattoon Malick Gakou ak Bougane Gueye Dany mi ngi fi ba léegi, muy lii di parrainage bi. Kon donc la leen war sincérité am seen biir, ñu booloo Bokk xeex bi def ko benn yoon balaa ñuy jëm ci li nga xam ne moom mooy présidentielle bi. Beneen bi, am nañ beneen moyen, configuration bi nga xam ne am na tey ci Assemblée nationale. Pourquoi tey suñu député opposition bi mënuñu porter ce combat là? Parce que c'est au niveau de l'Assemblée nationale où la bataille devra se mener. Foofu mooy xeex bi. Parce que comme am nañ tey jii nii au moins 82 députés ba 83 ñoo xam te ni leer na ma ne buñ ci nekkoon ne tey lu jëm ci wàllum parrainage nañ ko xoolaat wala nañ ko dindi, mais su boobaa tey jii nii loolu dina mën a changer. Donc la balle mi ngi ci camp ñi nga xam ne ñoom ñooy opposition bi. Nañu ànd ànd sincérité, jël mbir mi xeex ko. Lu jëm ci wàllum élection, amul kenn ku ci war a tënk koo xam te ne nii kat yoon may na la nga war a mën a bokk. Loolu moom mooy dëgg. Mais di naan ay woy ñun recommandation yi moom mooy parrainage beeg ñoom seen te yéen ba ngeen waree wax ci mbirum Karim Wade ak Khalifa Sall, ñëpp xam nañ ne la ca am dara tegu ci, dara du ci dëgg, dara du ci yoon. Yeneen ko toog di ko observer, nangu ko organiser élection, organiser waat, organiser waat. Kon wax ji safewul.
Jaajëf Mamadou Fofana. Maam, balaa ma lay jébbal lenge yi, ma dellu see yéen ci benn stage bu ñu doon defal ay nit di leen jàngal nu ñuy sange néew. Mu nekk stage boo xam ni 80 nit lañu cee tàggat. Imam Ismaïla Dem mooy président association imam ulema bu Guédiawaye, ma ngay dellu soit ca solos boobu les formation, ñu teewlu ko.
Di ci cérémonie bi ñu ginnaaw bi ñu formé ay nit, ay xale, pour nu ñuy won leen nu ñuy sange néew. Xam nga ne sang néew moom mooy setal ko, préparer ko, toilette ko ba mu rafet, jébbal ko boromam. Te loolu mooy acte bu mujj ci jullit, te mooy lu war loo xam ne war naa am. Léegi nag dañoo gis ne dafa xaw a jafe. Léeg-léeg nit day faatu fii, ñuy xaar ki ko war a sang mu jóge fu sore. Waaw, te loolu lañ constaté ne dafa xaw a manqué. Moo tax ñu gis ne vraiment war nañu góorgóorlu pour former ñi nga xam ne ñoom ñoo war a def loolu. Loolu moo ñu ko bi ñu leen formé ba pare nag, ñu nekk 86, ñu ñëw nag di leen jébbal seeni diplôme. Loolu moo tax kii mooy premier tour bi rek, première session bi. Première session baa ngi nii, mais day am ay plusieurs sessions ñu organiser ko, incha Allahu. Da jafe-jafe yi benn la muy ne premièrement il faut que ñu jàppale ñu les autorités locales, ah, maire.
Daa doy waar de.
Dégg nga.
Wax dëgg nga, waaw.
Wax nga dëgg, maire bi nag da leen war a dimbali ndax sangu néew moom.
Sang néew.
Sangu ñu bëri ñemewuñ ko, alaaji.
Tey waaye moom koy tubaarkàlla.
Am na solo, incha Allah.
Am na solo.
Xanaa ñu fàttaliku bis ni ki tey ku tedd que Serigne Saliou Mbacké la xool suñu ay bët.
Ndeysaan.
Il a été une fois Serigne Saliou.
Oui.
Comme ni ko Direct News titré, li xam nga li titre bi. Damaa xam kii moom journal bi, borom journal Pape Diogay Faye. Damaa xam ni meloon ci Serigne Saliou, taalibeem la. Tudde ko ay njabootam. Ay njabootam nag laa wax. Waaw, moom kenn la woon Serigne Saliou. Mu def mission bu am solo. Ñu koy fàttaliku moom itam di ay
Macha Allah. Waaw, xam nga bu ñuy wax sëñ Saliou Mbacké, gis nga dañ naan mission accomplie.
Waay.
Loolu lañ ko mën a waxee, mission accomplie. Ba léegi nag nit ñaa ngi koy fàttaliku ba tey ji. Xam nga lu yéeme, ba tey nit ñaa ngi jël seen turu doom di ko tuddee sëñ Saliou. Di gis ci moom, di xool ci moom jikko yi. Ñu gis tamit njabootam ba tey li nga xamee ni def nañu ko ci yoonu l'islam, mu kaweel l'islam fu nekk ci àdduna. Njabootub Serigne Touba tey lañuy ñaan suñu borom mooy mu taas ñu ci barkeem, te ki fi nekk tey toogal fi Serigne Touba di Serigne Mountakha Mbacké Bachir, suñu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér ak mboolem kilifa diine yi, ndax loolu mooy force Sénégal, suñu kilifa diine, muy chrétien yi di ci jullit yi, déggoo bi nekk seen biir ba tey ku ci laal kenn laal nga sa morom. Et c'est une occasion nga may ma ko, Mansour Diop. Gis nga ñi nekk ci réseaux sociaux yi di yekk lu mel ni xeme suñu kilifa diine, xanaa amu leen i waajur, xanaa amu leen i mbokk, xanaa bokku leen ci diine, muy ci jullit wala muy ci chrétien. Am na ay kàddu yoo xam ne ñu ngi koy yëkkati fan yi, dama koy tudd, muy Mollah Morgun, di ko yëkkati ko di ko jëmale ci njabootu Serigne Touba. Attention, am na loo xamee ni yow état du Sénégal yaa war a def attention, parce que Question wu stabilité nationale ci la bokk. Na ngay bañee kenn ku nekk ci biir réew mi di am kàddu yu muy yëkkati di ko jëmale ci kilifa diine bu mën a doon ci biir réew mi, bañal ko sa doom bi nekk.